Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ba noppi mënunoo am la waa Ndar di def ñaar rakk lu toll noonu ñu bennoo di ko def. Kon loolu war nañoo xoolaat ku nekk, kenn ku nekk ci ñun ñii nag nañu jàpp ni manquement boobu bu amee jàppal ni yow ci nga. Waruñoo def lu ñu fexe ba jëf jëf joo xam ni fu waay mën a nekk di nga dégg ni ñun de dañoo war a def ni waa Njaareem nañuy màggale 55 at yi wala bis ba nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk wàcc ci Njaareem. Ñu war di roy ci ñun, ñëpp di ko roy, war koo roy ci ñun. Waaye loolu mënagul a am. Waaye nag ndokk bi nga xamante am na góor Yàlla yoo xam ne pikir bii ma jam nii jam na leen ba tax ñu jóg ba sàkku ji ndigal bañ dox leen. Benn ci Alaay Njaay mi nga xam ne mooy kuréelu jëwriñu kuréelu Ramo Massiri bi, ndax moom it dox na ci ba bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a wàcc Njaareem, bis boobu moom la ñuy màggal nii mooy 15 janvier bi. Ñuy màggal bis boobu. Ba tax mooy lii bis boobu it bi nga xam ne góor Yàlla yi nekk ci biir di ko doxal dem nañ ba ni ñu nit danañ delloo njukkal bépp cheikh bu fi ne. Kër goo sampoon muy quartier bu mu ci manti doon dañu àndandoo ñun kuréelu Sam Fall bi dem foofa sikkar fi delloo njukkal suñu borom, sant ko sant Sëriñ Tuubaa, nekkal fa maam Cheikh Fall ca kër googa. Loolee ñu koy def, ñu ne nag duñ ko tàmbalee fenn fu dul fii ci kër maam Cheikh Anta, ci kër Baye Lay Gueye, moo waroon ñu indi ko def fii. Waaye nag ma wax leen, dana ko wax tàmbali ko ren bi ma ci waxtaan ak xalifa, ndax ñun ci ndigal la ñuy dox. Ba ñu demee ci moom xamal ko liggéey bi, dane lu ngeen ci war a taxaw na ngeen ko def. Daal li ma demal ca Moustapha nee ko na fa teew. Ma dem ci sëñ Moustapha di ko wax, mu ni ma samay tànk xam nga ne fuñ mës a teew bu mu fa nekkee suñu taxawaay yëpp yaa yor suñu kàddu, yow yaa yor suñu lépp, nekkal nu fa. Maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ngir maam Lay Gueye, maam Cheikh Anta. Loolee la sam nijaay di sa xalifa yi wax di Maam Mor Gueye, waxaat naa la ko nga xam ne cër boobu foo dem laxasoo ak moom te xam nga ko, soo demee teew fa mat na sëkk ca teewaay ba foofu. Loolee moo waral ma ko doon wax noonu. Li tax ma ko waxaloon noonu mu ñëw ngeen am ci barke fa ñu ne ñu xam ne tey jii yéen a ngi toog di sikkar di dundal la nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la ñu woon fekk si maam Alaay Abdoulaye fii doxal ko. Donte xamuñu lañ doon wax, waaye xam nañ ñoom ci lu doxal lislaam ak diine ji ak lu jëmale yoon wi kanam ak lu ñu sampe li ñu def ba kenn du ko yàq rek lañ doon wax, muy samp Sëriñ Tuubaa. Kon nag ku def lu mel nii rek xam.
Ren ji màggalu Ramo Masiri gi dañ koo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Foofu tam sunu coordonnateur bi di Yankoba Ka moo ma doon woo lii, bëggoon a ñëw dem préfecture pour jël oto bi pour ñëw. Ñu ne ko heure bii heure crime la te waroo ci génn. Mu woo ma wax ma ko, moom laa doon jox Basir ni ko nee ko wàcce ko ko mu nekkal ko fi. La mu ci waroon a wax mooy yéen Mbay Ngom mi ak Bachir mi mën nañu nekk fu ñu war a ne. Dañu mën jël kàddu si ñoom ñaar, jëlee leen sama seen kàddu, ndax maa neex ndax dama xam seen taalibe. Papa Gueye mi nga xam ne mooy ko moo yore wàllu organisation ñëwoon na fi, moom it dellu na. Ñoom nag kàddu yi nga xam ne moom lañ leen war a wax yéen, xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall lañ tudde ren màggal gi ak sëñ Ismaïla Diouf demoon nañ fa ci sëñ Cheikh Ndigal Sène. Cheikh Ndigal Sène it bañ fa demee, xam nga daaw ba ñu demee dafa daanu ni jox la nag moom ñu jox moo ëpp ci nag yi daaw, nag mu 100 000 ak nangam lañ jox. Ba noppi ni ren lu ngeen ca taxaw yabal mbooloo. Bu ñu ko delloo njukkal tudde ko sëriñam di sëñ Cheikh Ismaïla Diouf, demaat fa dañu lu ngeen ci wax na danañ ci ànd ak yéen te loolu. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall nag lañ tuddee bis bi, waaye moom dañ ko koo dara jaale. Ginnaaw nag maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee, te kuréel bi mooy kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon fu maam Cheikh nitu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ab cheikham buy ñëw ci màggal gi, xam leen yéen a ko waral, xam ngeen loolu. Te it màggal gi dafa war a am melowu mel woo xam ni yéen a ko ñun ñoo ko ni war a mel, ndax ñu ñëpp Baay Fall lañ.
Ci diggante Maam Laay Gay ak Serigne Touba ci tënk, Maam Laay Gay Yàlla rek moo ko ñor ak yonent bi ak sëriñ bi, ndax loolu loolu wut. Waaye bu ñu koy wut, suñu borom daf koo xamal ci gàttal rek ni ko sa yoon bi ñett suba ci am, muy dem gànnaar comme noo ko waxee woon. Ñu ne ko am na sëriñ bu feeñ fii ci Mbàkke Kajoor muy Sëriñ Touba, mu dem fa jaayanteeg moom. Jaayante ba ci gàttal mooy jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Ba ko waxee Sëriñ Touba la ko xamaloon ci gàttal rek, la ko xamaloon ñetti sungaam moo ko xamalaat ni ko sa ay jëpp faju na te tàmbali ko liggéey. Mu nekk Sëriñ Touba di liggéey ba Sëriñ Touba gërëm ko ñetti yoon, muy du wàcc mu soog koo booleeg Maam Cheikh Anta. Lii moo boole Sëriñ Touba ci gàttal nag, dama ko tënk, waaye na sa ko yaatal ba gën jënd ci baax baax yépp ci biir. Waaye bu ñu ko tënkee, ab tënk moom man ab ëmb la rek, bis boo ko tekkee damaa bee yoon dana gën a leer. Waaw, day ñëwaat, waaw ñëwaat, waaw bisimilah. Kon léegi nga ni Maam Laay Gay ak Njaareem ñu tënk ko. Maam Laay Gay mooy murit bi njëkk ñëw Njaareem ci ndigal Maam Cheikh Anta 1905 la ñëw sañ ci Njaareem ba 1912 Serigne Touba ñëw Yéli Marème Fall mii moo wax Maam Laay Gay ni ko dañoo am ay gane tubaab yoo xam te ne bi duñ dëkk ci seen, dañoo bëgg néegi ñax. Fekk na booba Serigne Touba mooy ñëw te Maam Laay Gay xamaloon loolu, mu yëkkati ab néegam ak néegu Maam Ousmane Boy ab jarbaatam sampal ko fii Serigne Touba ci résidence bi. Serigne Touba ñëwee foofu la dal. Kon loolu mooy Maam Laay Gay nekk fii nag liggéey àddina, liggéey rek, jaamu Yàlla, liggéey ba lépp lu mu waroon a def def na ko. Dund na fii 37 at, ndax 1905 la fi ñëw ba 37 ci Njaareem mu soog a laal. Waaw, liggéey na fi, jëf na fi jëf ju am solo daal. Waaw, ci dëkk tànk ci gàttal rek loolu ci Maam Laay Gay tam nag ak Sénégal, ndax ku xam Maam Laay Gay xam ni moom borom baax la woon. Maam Laay Gay dafa daan ñaan di defar, di defar nit ñi, ngir ku defaru mooy mën a defaree. Am na ci gàttal lañ koy tënk nag, ndax am na yoo xam ne su wax ci rajo, waaye am na ku ñëw ci moom am ay jafe-jafe dafa mu dëkk. Bu ñëwee fii wax Maam Laay Gay, ndax ku commandant woo am nga problème. Am ko wooyee mu war a wuy ji, jaar fii ci Maam Laay Gay, jaaxle ñëw Maam Laay Gay ñaanal ma. Maam Laay Gay ni ko loo yor? Mu ko yoruma dara. Mu ne ko summi ko, fekk mu yor ñetti mbubb. Ci Maam Laay Gay ngir Sénégal lay wax de. Mu summi mel na mbubb mi jox ko Maam Laay Gay. Maam Laay ni ko Yàlla ak barke Maam Cheikh Anta. Maam Laay Gay dawul weesu Yàlla ak barke Maam Cheikh Anta aajo faju.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.